Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm, di leen souhaiter la bienvenue sur Let Info TV. Tey nag ñu leen di dalal aussi ci seen émission Ca Waar Wa. Ca Waar Wa, émission bi nga xam ne dafay dugg di génne jàmbaar yi, ñi nga xam ne ñu ngi tegal seen bopp ay yëf, ñu koy wax entrepreneuriat. Tey nag ñu dalal si ki nga xamante ni moom mooy Khadija Rassoul Diop. Khadija, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Alors tey nag li ñu fi andi di li nga xam ne tegal nga ko sa bopp, muy Yonti. Yonti, buñ ko déggee, xam naa ñu ñuy seetaan ñu ngi wax seen xel lan mooy Yonti. Lan mooy Yonti, Khadija?
Waaw, Yonti benn mot pulaar la bi signifié jot na, il est temps en français.
Il est temps lay signifier. Il est temps ñu def lan?
Waaw, il est temps ñu retourner ci suñuy valeur, il est temps ñu retourner suñuy culture, il est temps aussi ñu delluwaat ci suñuy cosaan ak suñuy tradition.
Alors Khadija, lan mooy service yi nga xamante ni Yonti mu ngi koy proposé?
Service yi Yonti di kii bëri na. Am na Yonti accessoire, am na Yonti produit naturel, am na Yonti séduction, am na Yonti closing. Récemment moom la ñu génnee, mu nekk ay yére, waaw.
Beneen bi mooy kañ nga créé Yonti, Khadija?
Waaw, Yonti créé nañ ko depuis 2019.
Depuis 2019 ak léegi mu mel ni def na 3 at.
Oui, si, def na 3 at.
Lan moo la poussé woon à ce que nga créé Yonti?
Waaw, Yonti maa ngi ko créé parce que depuis que ma marié, dama abandonné woon sama carrière yëpp. Mu nekk, j'étais dans le milieu de la restauration, de l'hôtellerie ak mannequinat. Waaw, léegi nag ba ma amee jëkkër, ma xam ne loolu moom mënuma koo continuer, si laa toog, defatuma dara, ma toog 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 noonu. Après fekk ma am doom, mënuma woon kii bàyyi sama doom, ma ne naa consacré aussi sama foyer ak sama doom. Avec le temps ma xool lan laa mën a def, d'où la création de la marque Yonti.
Ci condition yooyu nga ko créé, mu mel ni ndiru na lu jafe lool. Ndax jamono ji bu ñu seetloo bu baax, bu ñuy wax ay féminisme, bu ñuy wax yeneen ak yeneen, daa mel ni combat yooyu, bàyyi sa kër dem liggéey moo ci gën a bokk que bàyyi sa liggéey pour toppatoo sa njaboot.
Waaw.
Ban gis-gis nga porté si yooyu?
Waaw, dëgg la, loolu moom dama koy lii parce que nit ñëpp bokkuñu définition féministe. Man féministe nu ma ko gisee, ça ne veut pas dire que ne tu es féministe rek yow da nga war a bàyyi sa famille, bàyyi sa jëkkër, bàyyi say doom, ne damay dem liggéey par force. Non, non, man loolu man moom joxuma signification boobu féministe. Féministe pour man, soo ko nekkee, mën nga nekk féministe tout en respectant ton homme, tout en organiser sa vie de foyer, de ménage, mais tamit benn côté tamit nga amal sa bopp dépendant. Te loolu moom mënoo ko am tant que nekkoo entrepreneur, parce que soo demee ci beneen service wala nga nekkoo entrepreneur, dinañ am ay heures yoo xam ne nii dañ la koy jox. Comme man par exemple, milieu bu ma nekkoon, ku ne xam na ne restauration dafay jël sa journée, jël sa nuit. Donc yow su fekkee ne yow da nga ne da nga nekk femme au foyer, bëgg gérer sa jëkkër, gérer sa kër, gérer sa ay doom, donc kon yow dafay xaw a doy waar trop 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 à ce que nga ne yaa ngi continuer loolu. Man ki naa tamit nekkoon naa ko, mais loolu yëpp tamit soo amee boroom kër, dafay am beneen tournure boo xam ne nii day am sa vie, à ce que yow dootoo doo moomatoo sa bopp. Donc
En tout cas ñu ngi lay encourager ci choix yooyu nga xamante ni ay choix yu judicieux la, te nga jël ko di ko doxee. Tey nag beneen question bi mooy da ngaa wax benn mot bu am solo, muy entrepreneuriat. Entrepreneuriat ci mooy nasaraan bi, waaye ci wolof mooy ñi nga xam ne ñooy jàmbaar yi tegal seen, yi teg seen yëf bopp. Tey ban lan mooy solos entrepreneuriat? Parce que récemment ñu ngi wax ay programme d'urgence pour l'emploi des jeunes ak entrepreneuriat. Tey lan mooy solos entreprendre?
Man entreprendre, li tax mu am solo mooy que ne nii yow di nga mën teg sa ay mbiru bopp yoo xam ne nii yow da nga siy dem ak avec passion, da nga siy dem aussi avec courage, parce que da ngay xam ne yow kenn nekkul sa ginnaaw di la booster, di naan la xëyal heure bi, wàccal heure bi. Doo nekk daal si service yu keneen, da ngay nekk sa propre service. Te loolu aussi ça t'encourage à ce que yow nga xam ne lii kat may def kat sama mbiru bopp la. Di nga si dem ak jom, di nga si dem ak fulla, mais surtout di nga si dem ak volonté, muy volonté wu réussir. Donc pour man looloo tax entrepreneuriat am solo. Te léegi si nii dañoo toll monde boo xam ne nii temps bëreetul, jot bëreetul, et que aussi tamit Doonu li ngay nekkee si ordre keneen wala nga nekk ko si service keneen.
Mën nga ko nekkee Si sa bopp.
Waaw, nga nekk ko si sa bopp. Pour man loolu moo gën a am solo, waaw.
Tey nag mu mel ni bëri na ay jeunes yu yeewu ci loolu, commencé teg seeni mbiru bopp.
Si.
Concurrence bi bari.
Si.
Vente en ligne bi bari.
Si.
Tey naka ngeen di def ak li nga xamante ni moom mooy concurrence bi?
Waaw, concurrence bi moom mi ngi fi, moom mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi bu baax a baax a baax. Te léegi moom lu si ëpp at lu ko gën a yàq mooy que si ne copier coller bu fi am. Déjà nit ki léegi suñu nee entrepreneuriat rek, yow da ngay xool lu sa moroom di def rek nga ne ah, xaaral ma ñëw def ko. Man dama gis ne soo nee da ngay entreprendre, da nga war a am tamit benn esprit boo xam ne nii, esprit la boo xam ne nii de créativité. Ngay créer, nekk si loo xam ne nii du loo xam ne nii da ngay gis ne ah, nit ñëpp jóg nañ def nañ ko kat, man dama ko war a def. Par exemple man ma marque, toog naa ba ma marié wee, c'était en 2016, 2016, 2019. Il y a énormément de temps qui s'est écoulé. Mais dama ni naa jël sama temps rek ba si lu may dugg mu nekk loo xam ne nii da nga si dem avec volonté, avec passion, mais avec amour aussi. Moo tax.
Léegi tey bu ñu waxee entrepreneuriat, wax ay débuts yu difficile, maanaam tàmbali bi dafay xaw a nekk lu doy waar lool.
Si.
Tey say tàmbali, est-ce que mën nga ñu seen ñëwaat tuuti?
Waaw, samay tàmbali moom mën naa ne metti na, mettiwul. Mettiwul benn instant parce que amoon naa ñu nekk sama ginnaaw ñoo xam ne nii ils ont cru à Yonti avant que qui que ce soit. Par exemple mon mari d'abord, ma koy remercier de passage parce que moom tamit am na benn coup de boost boo xam ne nii def na ko. Mes sœurs tamit et mes frères, parce que ñoom tamit dañoo toogoon Yonti bi waa Samay rakk, samay mag, parce que Yonti peut-être man la ñuy gis devant la scène, man la ñuy gis aussi à chaque fois ci kanam publication yeeg collection yeeg yooyu.
Ñi nga xam ne say rakk, say mag. Ci kanam.
Mais am na ñeneen ñoo xam ne nii ñi ngi ci suuf Yonti di ma booster, comme je viens de le citer, mon mari, mes sœurs, mes frères, mais aussi tamit sama beau-frère aussi tamit maa ngi koy nuyu de passage, moom aussi tamit jàpp na ci Yonti bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni sa passé xaw na jàpp tuuti si projet bi nga xam ne teg nga ko muy Yonti, ndax bu ñu delluwaatee ci gëstu yi ñu jot a amal si say page ak yooyu, dañuy gis ne yow yaay sa modèle bopp par rapport ak shooting yeeg yooyu loolu.
Waaw, loolu moom am na des fois ba léegi nii, démb rek moo si mujj, am na ku ne ma ah, yow de moom incha allah su may defaat sama collection dinaa la woo parce que sa bagage yi ni nga koy solee. Parce que tamit bagage yi nii dama ko doon sol quand j'étais mannequin, nekk di défilé, ma gis ne affaire yi su ma ko solee dama koy valoriser te tamit nit ñi dañ koy bëgg. Ma ne ah, man kat li ma fiy nekkee comme te lii xam naa ko te miin naa ko te daan naa ko def mu may jàpp tamit, ah, naa continuer si lancé boobu. Waaw, noonu daal la demee.
Tey nag mu mel ni bagage yi ngay jaay am na benn originalité bu ci nekk.
Si.
Buñ ko xoolee daa mel ni mbir yi fii lañ ko defaree ba mu yegg. Muy li ñuy wax ci nasaraan consommation, production locale.
Daal si.
Production locale nag li koy accompagner mooy consommation locale. Maanaam ñu dëkk ci dëkk bi di jëfandikoo li nga xam ne ñu ngi koy defaree ci dëkk bi. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, soo leen xoolee sax à chaque fois Yonti, suñ nee Yonti rek lu ñuy teg ci ginnaaw mooy Africa First. Africa First mooy l'Afrique en première. Donc kon tous nos produits amul lenn loo xam ne nii day jóge extérieur wala day jóge feneen, ça vient de l'Afrique. Comme dañ ne retour à la source, retour à nos valeurs, donc kon mënuñu dem di jéggaani leneen, dañuy jël valeurs yooyu noonu ñu indi ko. Donc produits yu ñuy liggéeyee yépp, c'est des produits yoo xam ne nii la plupart Sénégal lañ koy defaree.
Comme yan ci? Daa mel ni fii am nañ fi yenn.
Comme waaw, par exemple bii nii ni ngeen ko gisee nii yëpp, travail du début à la fin, c'est du made in Sénégal. C'est des cordes, c'est fait en corde, corde lañ jël def ci ay jeux de couleurs, parce que à chaque fois suñu touche moom dañ siy def coloration à ce que muy génn.
Muy nekk lu dund.
Muy génn. Bi aussi des fois ñu bari suñ gisee photo yi dañ ñu naan ah, lii moom xanaa jógewul Sénégal, parce que yaa waa lii fii lañ ko defaree lépp ba ñu egg, ba mu egg, finition yeeg yëpp yëpp fii lañ ko defaree.
Waaw, bii moom bii fii lañ ko defaree lépp ba mu yegg. Ah, bii yañ na lool, bii rafet na.
C'est aussi en corde. Am na tamit ay produits yoo xam ne nii ça vient de l'Afrique du Sud, comme cokaay yi, instant yi nii stock bi ma si amoon bi dafa épuisé. Lii tamit c'est des boucles d'oreilles fulani, ça vient du Guinée, de la Guinée. Guinée.
Si sous région bi aussi da ngeen di promouvoir produit yi.
Waaw, si sous-région bi découvrir. Waaw, parce que man moom yemuma si produit yi nii kese jaay ko kese. Je fais aussi des découvertes. Mali ma xam Yan peuple ñoo fa nekkoon, lan mooy seen culture. Afrique du Sud aussi, Zulu yi, lan mooy seen culture, lan la ñu lii. Page bi sax, soo leen xoolee page Yonti bi, chaque samedi doon naa def carnet de voyage pour découvrir nit ñi, originalité boo nga xam ne nii peuple yi bàyyi nañ ko fi, amoon nañ ko tamit. Parce que man moom loolu moom mooy sama marque.
Lu Lu am solo la.
primordial. Si, lu am solo la si man.
Waaw, beneen bi mooy ci biir liggéey bi, am na ay jafe-jafe yu ngeen di jànkonte. Ah, lu ci mel ni livraison yi.
Si.
Ak lépp loo xamante ni par rapport ak prix yi.
Si.
Yooyu du ñàkk mu am ay jafe-jafe yu ngeen ci jànkonteel, mu mel ni mën ngañ cee yimal.
Waa, jafe-jafe yi moom bëri na, bëri na tellement. Ndax fourchette prix yi rek déjà suñ koy teg rek day indi énormément de problèmes. Parce que déjà affaire bi ni nga koy gisee nii muy rafet di ndaw, des fois nga wax ne ah, lii kat prix tant tant lay jar. Su ko defee dañ lay xeebal prix boobu, dañ naan ah, prix bii kat moom dafa cher, wala prix bii kat moom lii jaru ko. Te fekk yow ni nga koy amee lii ëpp na loolu. Matière première yi, waa, liggéey bi am si ginnaaw metti na, matière première yi cher na. Te tamit da ngay bëgg def finition bu set à ce que affaire yi di durer. Parce que man lu may jaay lu ne qualité lay doon. Waaw, parce que damay bëgg mu nekk qualité. Nit ki su ko jëlee du si am lu ko metti. Mën nga ko takk ay année, ay année, ay année te du def dara, du furi, du def dara.
Kon buum yi du luy gaaw a tireeku, du def dara.
Non, du tireeku, du def dara, du def dara. Nii nga ko amee des fois sax, comme ñun jigéen ñi, nga sol ko def ay maquillage, def ay make-up plus parfum yeeg yooyu, mu tilim. Su tilimee, on le nettoie.
Ah, da nga koy nettoyer.
Da nga koy nettoyer mu setaat wi ci beesaat tàq. Kon donc dafa nekk loo xam ne nii li nga koy gën a yor, di ko gën a renouveler, muy gën a bees. Waaw.
Alors,
Commande yi tamit des fois ñu am si problème, parce que nit ki dalay commandé ne la indil ma temps, def ay choix am, def yëpp, nga jox livreur mu dem, mu koy woo du ko wuyu. Loolu tamit ay problème la yoo xam ne nii dañ koy rencontrer.
Waaw, avantage yi aussi dinañ ci ñëw, parce que ay problème fu mu am aussi am na ay avantage, lu si mel ni weccet bi ngeen ci am, xaalis bi ngeen ci jëlee, wala moom bi nga ci moom sa bopp, entrepreneuriat bi. Am na tamit ay avantage. Est-ce que avantage yooyu mën nga ñu ci ñëwal tuuti?
Waaw, ay avantage moom du si ñàkk, parce que xaalis bi tamit moom moo ñu fi tax a toog. Xëy ñu xëy rek créer Yonti pour plaisir. Dëgg la, plaisir am na si.
Am na passion.
Waaw, passion aussi am na si. Mais tamit métier la tamit boo xam ne nii dañ siy bëgg ay ressources pour mun si am leneen ak leneen ak leneen. Xaalis bi mi ngi dugg, mais comme début lañ nekk, te soo xoolee 2019 ak léegi yàggul. Mais 3 ans, mais ren bu ñuy wax si Yonti, créé nañ fi, comme nu ma la ko waxee sànq, Yonti accessoire, Yonti séduction, Yonti closing, Yonti produit naturel. Te loolu yëpp tamit xaalis bu génn si lii day demaat si lële.
Bu ñu waxee Yonti, wax nga léegi léegi xaalis boo am da nga koy dugalaat ci leneen. Mu mel ni loolu ambition lay wane. Est-ce que am nga ay projet ak ay ambition dans l'avenir?
Waa, projet yi moom bëri nañ fi, bëri nañ fi trop, te ñu ngi siy dem nànk-nànk, petit à petit, pour xool après lu mu ñuy jox. Man moom je suis une personne boo xam ne nii social dama ko yàgg bëgg. Lu ma Yàlla may lu tuuti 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 tuuti, dama koy bëgg bokk ak ñi ma bokkal, dama koy bëgg bokkal tamit ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko soxla. Moo tax it tamit damay bëgg di œuvrer pour le social. Am na sax ay projet yoo xam ne nii ñi ngi ko fiy teg, demaguñu si nag carrément, mais ñi ngi ko taxawal te tamit ñi ngi si. Par exemple xadara bu ma bokk, ma leen di nuyu tamit, parce que ñoom tamit dañ may sotle bu baax a baax a baax a baax si réseaux sociaux yi. À chaque fois lu ma dugal ñoom ñu partagé ko. Waaw, muy Fidiyaana Sidi Xiin. Waaw, di ziar tamit sama sëriñ, parce que moom tamit ku ma dooleel la, ku ma dooleel bu baax la. Parce que création Yonti, avant ma koy def, dama dem toog ak moom. Moom tamit mu ne ma ah, bonne chance, soo si taxawee rek dina sotti. Te loolu tamit ñu ngi ko siy gis. Waaw, beneen projet bi tamit mooy que ne œuvrer pour hôpital psychiatrique Thiaroye, dem fa jéem a soutenir les filles qui sont, les femmes qui sont là-bas. Yonti tamit mi ngi ci projet boobu noonu, te xam naa suupa incha Allah on va le réaliser.
Produit yu rafet yi, yu yanj yi nag, ku si bëgg a am nan lay def?
Waaw, ku si bëgg am, soit da nga ñuy contacter sur WhatsApp sur le numéro 78 136 57 57. Waaw, léegi am nañu page 78 136 57 57. Léegi on est présent aussi sur tous les réseaux, si Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, yooyu yëpp aussi ñi fa.
Buñ la ci contacter.
Waaw, buñ ma ci contacter rek dina mën yemb. On fait tamit de la livraison Adresse bi aussi cité Alioune Sow la, Golf. Soit ku bëgg jaar aussi pour xool produit yi, mën nga ñëw.
Kon daal mu mel ni Khadija, ñu ngi ci jeexitalu émission bi. Est-ce que mën nga ñu résumer Yonti en trois mots?
Waaw, Yonti en trois mots, Yonti prône l'élégance d'abord féminine, l'authenticité aussi, parce que dañuy bëgg à chaque fois di def loo xam ne nii dafay rare, dafay original, l'originalité aussi Yonti tamit da koy prôné.
Donc mën nañ ne élégance, authenticité ak originalité. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waa, ma leen di kii di leen gërëm, parce que tamit visibilité yombul, temps tamit amul, mais tamit yéen a ngi ma koy offrir. Let Studio, Let Info, di leen ñaanal ci kaw ci kanam, incha Allah.
Kon mbokk yi, loolu lañ leen andiloon ci seen émission Ca Waar Wa, émission bi génne jàmbaar yi teg seen yëfu bopp, di leen promouvoir, di leen may li nga xam ne moom la ñuy wax visibilité. Tey nag ñu dalaloon ci ki nga xamante ni moom mooy Khadija Rassoul Diol, mi nga xam ne moom start-up bi ñuy woowee Yonti. Di leen jox di daje prochainement dans un autre numéro de votre émission Ca Waar Wa.